Ñoom Cheikh Bara nee na kuñ saaga Sonko ñu saaga, ku wax ñu wax ko. Xam nga ñun dañoo ima.
Ousmane Sonko amul temps bu mu lay dégloo. Loolu ngay wax ci bàyyi nag, naan buñ demee ci bàyyi du baax. Bàyyi Ousmane Sonko mënoo cee wax lu bon. Bàyyi Ousmane Sonko ndaga ndaga képp ku woon ba muy wax bu leen ma àtteeg ndaga. Bàyyi Ousmane Sonko kenn xamu ko ci ndaga. Waaw, addunaam foo yeewu ko, dégg nga. Tey li nga naan Ousmane Sonko moo la ko jaay. Groupe Futurs Médias amut kenn ku fa ku Ousmane Sonko di jaay dara nga jënd ko. Yéen da ngeen doon sikkal lim doon jaay.
Papa Ngagne, nuyu naa la, noo def? Oh, Papa Ngagne, na rus naa la. Non, rus naa Papa Ngagne, gàcce, rus naa ndax sa directeur Buuba jooy na, ñu di ko aayoo nen ne yow nga génn di jënd glace. Oh, baleen ñu, yéen ñu tooñ. Nee nga bu nañ si génne papa yi, génne leen si suñu papa na ñun Sonko mooy suñu papa international, mooy Sonko mooy suñu papa national, di suñu papa international. Boo leen si génnee suñu papa ñu bàyyi seen papa. Ay waay, am leen jom. Non, rus naa nax barki Yàlla, rus naa ndax sa génn bi. Oh waaw, d'accord. Léegi comme jënd nga glace, mën la jaay glace, dégg waaye lépp mu sedd. Da ngeen di bas suñu papa, ba leen suñu Sonko, ndax suñu baay moo ñu xamal lu ñu xamul woon, moo ñu yóbbu fi ñu àggul woon si niveau, moo ubbi suñuy bët, moo ñu yeewi, moo tax ñu nekk doon li ñu doon, gën a nekk suñu jàmbaar. Ndax naam ay jàmbaar lañu, jàmbaar lañu woon, mais moom tax na ñu gën a am fit, gën a am jàmbaar, fier d'être sénégalaise ak sénégalais ndax moom. Waaw, kon il faut ngeen bàyyi ñu, bàyyi leen ñu ngir Yàlla. Ba ngeen bëggee jàmm, baleen ñu. Ñun suñuy kilifa, ñoom Cheikh Bara nee na kuñ saaga Sonko ñu saaga, ku wax ñu wax ko. Xam nga ñun dañoo immature. Ñun ba jàng jotee jànguñu, ñun kaf la nekk woon, fo ree. Léegi nag dañoo màgg nag. Léegi xoola li mu manqué woon yëpp ñu di ko dabu, te xam fa lañ koy daboo? Ci yéen lañ nekk di instant yi, dañ nekk di défoulé wu ci yéen, défoulé bu métti leen nekk si yéen. Ku génn ñu génn, ñu ñooy indien yi, indien yi jigéen yi, yu ndaw yi, yu mag yi, yaay yi. Non, barke Yàlla, suuf ma xëyee avant ñoo daan jooy, mais léegi jooyatuñ, ndax suuf bu ñu xëyee léegi dañuy ree ñun ñu.
Ndaga googu boo ci amul fierté nooy def? Comme yow ndax ñëpp am nañ bàyyi bu normal jaar am ci fierté. Waaw, mais Ousmane Sonko moom dégluwul la, dégluwul la kët, amul jotug déglu la. Patriote yi sax xanaa déglootul la. Man dama wax dëgg Yàlla.
Salaamaaleykum patriotes yi, nuyu naa tout le monde, jox leen seen wàccuwaay. Mais 72 heures yi def na effet de, parce que fils de Ndaga mi ngi laaj droit d'auteur. Droit d'auteur nag mooy loo fent moom ko, kenn waru koo tudd wala ku ko tudd da laa war a fay. Loolu mooy droit d'auteur. Fils de Ndaga avoué na ni ñoom ñoo moom droit, ñoo moom Ndaga Njaay. Kon leer na, 72 heures yi def na effet, parce que dañ doon laam-laamee ku moom Ndaga ak ku moomul Ndaga. Mais fils de Ndaga avoué na, nee na ñoom ñoo moom Ndaga, parce que mi ngi laaj droit d'auteur. Kon loolu leer na. Bref, Papa Ngagne, da nga sa biir wax da nga ci wax ni sa biir wax da nga ci wax ni nañ leen warmaal bàyyi, ñu nangu loolu, ànd ci bëgg ñu warmaal bàyyi. Waaye Ousmane Sonko dafa nekk baay, dafa nekk kilifa, parce que Ousmane Sonko, jàpp naa ni président Ousmane Sonko, jàpp naa ni réew mii ñi ko ci ëpp njaboot bariwul, ñi ko ëpp njaboot ci réew mii bariwul. Waaw, koo xam ni tey su laajan ay millions, ay milliards, léegi ñu dajaleel ko jox ko ko. Bu ne woon dem leen bay, léegi ñu bay. Watu sax, bu ne woon watu leen, léegi ñu watu. Su génne woon benn yére ni dee leen sol yére bii, léegi ñun ñëpp ñu sol ko. Léegi kooku jàpp naa ne kuy wormaal nit war nga ko wormaal, ndax ñi ko ëppale ak njaboot ci réew mi bariwul. Boo ñëwee ci wàllu bàyyi, léegi nga ni délit d'opinion dafa am Sénégal léegi, parce que ku mel ni ay Abdou Nguer, ay Badara Gadiaga, ay Assane Diouf, ñooñu nga wax ñëpp, sa aqulaay taalaa, yow Papa Ngagne, xam nga ni kenn jàppewu leen délit d'opinion. Ak sa aqulaay taalaa, xam nga lan mooy délit d'opinion? Kenn jàppewu leen délit d'opinion. Délit d'opinion mooy wax sa xalaat ci penc mi ak wax sa gis-gis ñu jàpp la, mais loolu amul. Sa intervention démb bi, xam nga kañ la doon neex? Bi nga xamante ni Abdou Nguer taxaw na ci penc mi ni ku ma fay 1 million ma saaga Ousmane Sonko. Booba boo toogoon sa plateau boobu ni ko rakk, li nga wax waroo ko wax, parce que Ousmane Sonko kilifa la, ku la fay waroo koo saaga. Kon tey boo dellusee wax ni nga waxee démb sax, dinañ xam ni yow yaa ngi ci sa ligne.
Waaw, maanaam honnête nga quoi, parce que bi mu waxee lu mu war a wax, artu nga ko. Badara Gadiaga moom léegi dama ko tuddee tàmbalee ci Sonko yem ci Sonko. Moom ci Sonko lay tàmbalee, ci Sonko lay yem. Day jàkkaarloo nit ci plateau bi, kooku wax ba pare, mu ne ko: "Yow, waxuma la, Ousmane Sonko sa leader laay wax." Di ko xas, di ko saaga, di ko wax wax ju ñaaw, di ko sosal. Loolu mooy délit d'opinion, loolu mooy liberté d'expression. Assane Diouf taxaw saaga, jàpp ban ko jàppee nag, weddi na, nee na saagawul premier ministre Ousmane Sonko. Waaw, waaye dafa saaga. Nga rafetlu nga loolu lépp, da nga ko rafetlu parce que da nga ni loolu lépp délit d'opinion la. Loolu lépp dara du ci délit d'opinion. Abdou Nguer ba mu taxawee fii, juge Badio Camara faatu, mu naan dañu war a def autopsie ndax Moustapha Ba faatu na, am na keneen ku nekkoon trésor faatu na, ñi ni faatoo dafa ëpp. Xel xalaat lay jariñ. Ku toog di wax wax jooju ci penc, am na lu tax nga koy wax. Boobu da nga ko war na woo ni ko respecteel Sénégalais yi te woddu say kàddu, defal say chronique, donte doo chroniqueur, ndax moom du chroniqueur, waaye donte doo chroniqueur, am na ñu nangu ni chroniqueur nga, toogal ci plateau yi défendre say idée te bàyyi wax ju ñaaw ji, bàyyi saaga yi. Loolu boo ko defoon tey, boo ñëwee waxee nii nga waxee sax, dinañ xam ne yow da nga objectif, mais defoo ko. Ñoom bari xaste, di saaga, di tor, di wax wax ju ñaaw, kenn mësulaa dégg nga wax. Xam nga lan mooy délit d'opinion? Délit d'opinion mooy Ousmane Diagne def benn emoji, ñetti emoji, ñu jëli ko ni ko lu tax ngay ree. Loolu mooy délit d'opinion. Bind benn post Facebook, ñu jàppale ne lu tax nga koy bind te waxoo ci lu ay. Loolu mooy délit d'opinion. Former groupe WhatsApp di ca waxtaan loo xam ni luy avancé loo sa parti la ak luy avancé loo réew mi, ñu jël si la ni la lu tax ngay former groupe WhatsApp. Loolu mooy délit d'opinion. Waaye li nga bëgg a tuddee délit d'opinion, saaga du délit d'opinion. Man xam nga ci dara. Semaine bii passé kenn saaga wula de, kenn waxula lu ñaaw, waxi paa bi lan fàttali rek, mais def na effet ba nga naan nan wormaal paa yi, donte yaa ngi koy jéem a justifier naan waaw, su may wax naan wormaal paa yi, sama baay bokku ci. Ah kay, sama baay taxul. Ah kay, ndax dafa def effet. Gis nga ni mu méttee ba nga ne nan wormaal paa yi. Kon ñi saaga waroo leen a encouragé, te maanaam boo leen di wax ni ay délit d'opinion lañ leen jàppe, yaa ngi leen di encouragé, yaa ngi leen di encouragé. Fii ba fi ñi ñëw ak léegi, amuñu kenn ku ñu jàppee délit d'opinion. Ñii ay rapport moo leen épinglé, ñii ay wax moo leen dugal, mais délit d'opinion yoo xam nga ne amu fi.
72 heures boo xam ne lépp lu ñu xam ak lu ñu xamul, lépp lu ñu mën a sos ci lu bon, dinañ la ko defal 72 heures. Kan moo laalu ci 72 heures? Ñi ko ñam xam nañ lu lan mooy loolu. Dem ba nga xamante ne ni boo nekkul Pastef, bokkoo Pastef, waxoo ak Pastef, santuloo, gërëmuloo ñi nga xam ne ñoo nekk du temps de l'opposition, muy waa Pastef, yow déjà tu es banni, bokkutoo. Quelle que soit position bi nga am ak foo mën a toogee, dinañ la may 72 heures boo xamante ne ni Sénégal yëpp ay seetaan, tous les autorités dañuy seetaan, ñu tëggal la 72 heures di la saaga. 72 heures boo xam ne lépp lu ñu xam ak lu ñu xamul, lépp lu ñu mën a sos ci lu bon, dinañ la ko defal 72 heures. Kan moo laalu ci 72 heures yi?
Ci archive.
Ñu déglu Laye Sangara.
Seen rongoñu ëllëg la gars yi di reetaan ni quoi. Yàggatul Pape, gis nga ñii, je vais te dire une chose, grand frère. Ñii, nous allons les corriger proprement, ils seront punis, je vous dis.
Dina ma rey mbaa ma rey ko, déggoon naa nga wax ko.
Moom mooy ku baax.
Te fi mujj ñëpp gis nañ ko. Dina ma rey wala ma rey ko, te fi mujj ñëpp gis nañ ko. Non, yow waxoon nga fi Ousmane Sonko dina ma rey wala ma rey ko, wax nga genre wax yu mel noonu fii.
Pape, xam nga nee naa la am na ay xeetu nit du ma wax seen wax. Delluwaatal ci archive.
Di ko naqari nag moom lenn la, mooy lenn rek nañ wax ak moom te kecc ci bàyyi moom. Loolu la wax Pape Ngagne nag. Wax dëgg Yàlla nag, xam nga ni loolu daa mënta ne. Li tax mënta nekk nag mooy yow da ngaa fàtte ni Sonko mii nga doon waxal wax ju ñaaw ji dafay am ay doom, am fi ay rakk, am fi ay mag, am fi ay lu ne, ba ci taalibe am na ko fi. Te moo wax la li gën a naqari nag, li gën a metti ci 72 heures mooy yow ñu bëree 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 bëri laaloo seen papa, laaloo seen yaay, laaloo seen mag, laaloo seen rakk, seen sëriñ nga laal. Bul fàtte ni Ousmane Sonko dafa am ci réew mi ay taalibe yu ko déggal, yoo xam te ne si fu mu dewee ñu xaroo fa, te taalibe gën a fort sa gëm nag. Yow ñooñu ñëpp nga teggi dem laal seen i rakk, laal seen taalibe, laal seen sëriñ, laal seen baay, laal seen mag, ñii seen rakk, ñu wëlbatiku sa kaw nag ay bomb ak ay lacrymogène nag. Donc nag mun cee këcc ak bàyyi loolu mbanta ne problème bi daal lenn la pour mu nekk gagnant gagnant. Booy tuddee Ousmane Sonko, dee ko waxal lu baax, soo ko munut nga noppi. Lii la de.
Ndax ñenn ñi seen baay la, ñenn ñi seen rakk, ñenn ñi seen mag, ñenn ñi seen sëriñ. Kon nag yow foo dugg ci Ousmane Sonko rek, xamal ni laal am na koo laal ci côté gi te doo ci bàyyi xel. Pour jàmm am daal, ñu ba ñu tuddati bàyyi, ba ñu tuddati ndey, bu tuddati Sonko. Waaw, ndax am na fi doom, am fi lépp. Boo bëggee am jàmm, defal sa débat, tuddal ci moom lu baax, boo ko xamul noppi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maanaam boycott bi waa Pastef boycotté TFM lu am solo la, lu am am solo la sax. Te foog naa ne li mu leen di apporter moo ëpp li mu leen mën a xañ, ndaxte dina weddi li ñu woote woo. Xam nga kii li muy wax ni ne nekkuñ ci parparloo, kenn du fi xeex Ousmane Sonko, loolu amul. Seen doxin day weddi loolu. Donc loolu ñuy woote ci professionnalisme, buñ leen boycotté dafay daanu ci suuf. Waaw, dañ leen di taariya quoi, dañuy muri seen xar kanam, ñu xam ne ñii kat opposition bi lañ fi nekkal, dañoo féete. Donc benn crédibilité dootuñ ko amati. Waaw, mais bu doon gars yi léeg-léeg ñu ñëw, mën nañoo xaw a mel ne lu xaw a professionnel tuuti, waaye lii moom dafa am solo daal. Waaw, dafa am solo trop. Léegi nag jàpp naa ne régime Pastef waruñoo yem rek ci boycotté média yi, mais dañoo war a gën a créer, gën a encourager, renforcer média yi nga xam ne dañ fay nekk di wax dëgg, di wax nekkal fi askan wi. Ñi ci jot a taxaw, ñu di leen dooleel ci ay publicité, ci ay moyens, falal leen taxi, jàppale leen daal ñu mën a dëgër. Ñi taxawagul, ñu jéem a créer ay média yu bees, ay journaux yu bees, rajo yu bees, télé yu bees, site internet yu bees, seen YouTube yu bees, di dooleel seen yooyu tamit, ndax loolu tamit ci la bokk. Dafa am solo, bataille médiatique bi lu am solo la. Waaw, sinon rek mën ngaa liggéey ba sonn, ñu diaboliser la, xeetu diabolisation boo xam ne day mel ne liggéeyoo. Waaw, moo tax kenn warut a sàggane bataille médiatique bi.
Bla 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 blé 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 blou blou blou. Look, look, look. Lingangu ligu ligu li wata lingangu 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 ligu ligu li wata lingangu lingangu.
Sa të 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 Barth daal, Barth, Barth dëggantaan. Barth am na ay militant, am na ñu ko gëm, di ko topp, def ko kilifa dëggantaan. Sa të të xool leen waxi dof yi rek. Sama programme pour nit ñi la. Waa léegi bu nekkul pour nit ñi, pour ñan la? Ginax yi, kaña yi, moot yi, melentaan, jaan, ñun kay xam nañ ni pour nit ñi la. Daa jar nga koy wax. Économiser la sa salive. Li yëpp ndax tayal xalaat. Barth moo tayal xalaat. Moo tax boo ko laajee sa programme nu mu tudd, Sénégal la lay wax. S bi xawma lan, E bi xawma lan. Boo ko laajee sa mouvement lu mu tudd, Sénégal bu ñu bokk. Moo tax mu nekk fi naan ay tànk gauche santé, tànk droite éducation. Tayal xalaat. Xool leen ko créé Pastef, tur bi. Non, kooku boroom xel la. Pastef, patriote africain du Sénégal pour le travail, l'éthique et la fraternité. Te lettre bu si nekk am na njëriñ, am na lu muy signifier. Patriote, il faut nga bëgg sa réew, il faut nga doon patriote pour mën a defar sa réew, il faut nga bëgg sa réew pour mën a defar sa réew. Africain, nous sommes des Africains, nous sommes des panafricains. Afrique, pour que dëkk yi dem, il faut que Afrique boole seen doole doon benn. Mënoo ne damaa bëgg a nekk président Sénégal rek, jeex na. Déedéet, doo dem fenn. Il faut nga am vision bu sori, lëkkaloog sa mbokk africain yi. Sénégal est bi, nous sommes des Sénégalais. Sénégal d'abord. Bépp contrat booy signé, intérêt Sénégal d'abord. Lépp looy def, Sénégal d'abord. Patriote africain du Sénégal pour le travail, liggéey mooy defar réew.
Benn réew développé wul, seeni population toog croiser les bras. Non, non, du Yàlla mooy wàcc defar réew. Non, non, ñun ñooy jóg liggéey, réew mun a dem. L'éthique, éthique, jub, lépp looy def nga teg ko ci yoon. Tant que amoo éthique, réew mi du dem fenn. Il faut nga am éthique, bàyyi sàcc, bàyyi corrompre, bàyyi et cetera, et cetera. Yëpp boo ko bàyyee di liggéey, di liggéey ngir intérêt Sénégal, ñokkali rek. Et la fraternité, ñëpp ñu bokk ndey bokk baay, doon ay frère. Waaw, ñu ñëpp benn lañ. Képp ku bëgg sa réew, képp ku bëgg réewam, jàppee ko ni sa bopp. Néew ma nag ñoo xam ne bëgguñu réew mi.
Ak dëkk yi nga xam ne ñoo ñu ëpp doole ci côté industrie, comme Chine bi nga xam ne moom lañ defar ay coopération. Yaakaar naa loolu noonu tey sam dina dimbale Sénégal à ce que mu am fu mu jógee dem feneen. Te gis naa ne gars yi ñu ngi ci yoon boobu noonu, mais nag du ñàkk ay ruubekat, du ñàkk ay ruubekat yoo xam ne ñoo fi nekkoon. Moo tax chaque jour bu ñuy wax ci ñoom, gaa naan non, non, ñii nii nekkatuñ fi, yéen fi nekk léegi, liggéey leen. C'est que, c'est-à-dire yéen, vous n'avez rien compris, parce que bu ñu leen di tudd, dafa am lu tax ñu leen di tudd. Li tax ñu leen di tudd mooy ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon dañoo amoon ay budget yu ñu leen doon tegal. Budget yi ñu doon tegal moom lañ tegal ñi, wala sax ñoom liñ doon am ci budget ñii amuñu ko. Li doon am ci budget ñii amuñu ko, parce que ñii dañoo fekk tey instant ñu endetté dëkk bi. Léegi endettement boobu noonu dafa am lu lay tere lu baree bari bari lu lay tere def. Endettement bi nga xam ne moo am ci Sénégal instant bi toll nii dafa tere gouvernement bi mu def lu baree baree bari bari bari. Mooy instant bi toll nii dañoo waroon a accélérer la cadence, mais mënuñu accélérer la cadence parce que bor yi daa bari, te bor yi par force ñu fay ko. Buñ ko fay lu baax ci ñun, te état bi mi ngi remuer ciel et terre pour fay bor yooyu noonu. Kon tey instant bi toll nii, waa boor bëri, yéen nan ngeen waroon def? Da ngeen waroon wax gàcce ngaalaama, di tàcc ñi fi nekk nii, mais pas toog di leen xalab, pas toog di leen saaga, pas toog di xalab ñii wala pas toog di leen saaga. Parce que problème bi mooy tant que yéen a ngi saaga ñii rek, yéen seen ñàkk jom la. Parce que la tax mu nekk seen ñàkk jom mooy que tey instant man du mën a dénk pendant des années, jéemuma ci dara, ba kenn ñëw di jéem di rey boppam, ma ne noonu dama lay tere liggéey. Gis nga, sénégalais ñoo war a fulla, am fulla ci seen bopp. Ñun ñoo war a am fulla ci suñu bopp. Mais nag daf ci am ñenn ñoo xam dañoo rax ci ñun, ñoom moom na ma Yàlla jéggal, waaye ma Yàlla jéggal, waaye cam am na sénégalais yoo xam ne barki Seydina Muhammad, oh oh, da ngay toog ba ci yàgg da nga naan ñoom ñii, est-ce que sax ñoom, est-ce que ñoom bëgg bi ñu war a bëgg Sénégal sax, est-ce que bëgg nañ ko? Duñ wax loo sax, mais dañoo bëggul Sénégal. Parce que ñàkk bëgg Sénégal mu ngi commencé ci lan? Mu ngi commencé ci taxaw di ŋàññi ay nit ñoo xam ne ñu ngi jéem lu ñu mën, te fii réew mi nekk yéen a ko yóbbu. Yaa naa la yaa am jàmm baax, bien sûr, alhamdulilah. Tey bu ñu ne les denrées de première nécessité, maa ngi dégg ñaan wàññi wuñ ko, c'est que, c'est-à-dire Sénégal neexul, fépp fenn doxul. Man li ma jaaxal mooy boo leen woowoon léegi léegi léegi, laaj leen ban secteur moo doxul, du njëkk ci seen loxo teg ko ci benn secteur ne secteur bii kat doxul ni mu war a doxee. Bien vrai que ne affaire yi mënut a gaaw gaaw vite fait mu dox yenn dox yoo xam dox yi gaaw. Gis nga, benn moment da ngeen a soof yéen ñun di wax noonu, yéen soi-disant comédiens yooyu noonu di wax naan non, dëkk bi doxul, secteur dafa taxaw. Yéen da ngeen ñoo yeb, parce que yeb bi ngeen ñu yeb moom mooy yéen amu leen lenn lenn lu ngeen teg ci kaw taal bi, amu leen ko. Seen lépp seen làmmiñ ñi lay wax. Buñ leen laajee secteur nangam, ngeen ne waaw fii nangam sangam, feni kese, feni kese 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 ci ngeen nekk. Man bu ma gisee nit koo xam dafa ànd ak Macky Sall laa wax, àndoon ak Macky Sall, taxaw fii nii di xataraayu, man day daf may jàpp. Xamante ne di ma jàpp te man ay bala puy de ngeen du ngeen dara. Ay bala puy de bona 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 bon ngeen.
Parce que ñàkkum doxum dëkk bi, yéen xool leen seen bopp, yéen xool leen seen bopp ba pare, xool leen ci seen bopp ba pare, parce que yéen seen bopp, yéen lañ joxoon Sénégal, yéen jox nañ leen Sénégal, def ngeen fi 12 ans, am na lu ngeen fi def, mais li ngeen yàq ëpp. Non, bu fi nit defee un an, 2 ans sax, même bu jéemul dara, tëjee sa gémmiñ nga noppi. Mais bul na yow da ngay jéem a tiire ci kaw ay nit di saaga ka wax waxi dof, parce que munu leen a wax a wax a wax a wax a wax a wax ba ñii seeni mandat liñ ci war a def duñ ko def. Te bàyyi leen di laajte bilan, bàyyi leen di laajte bilan, parce que man mënuma concevoir koo xam ne nee na projet amul benn. Deuxièmement mooy adapté wu ma ci seen projet, amu leen projet, ci ay fen ngeen nekk, ci ay jaxase ngeen nekk, ay manipulateur ngeen. Yow kooku lan ngay xaaree ci moom? Lan nga war a xaar ci moom yow? Mais demal defi ji leneen, nga bàyyi ko bu mandaam jeexee nga ñëw jëlaat, nga dem sa yoon, nga continuer yow nga def lu mu fi deful. Loolu laa jàpp man. Mais pas man ñu dénk ma ba pare, jéemu ma, defuma dara, wëlbatiku ne damay xas ñi nga xam ne ñoom ñoo ko récupéré ci man ba pare. Nag instant mi toll nii ma jëloon alalu askan wi doon ko sàcc di ci def lu ma neex, ñoom ñu récupéré alalu askan woowu noonu di ko dellawaat ci askan wi avec leur maigre moyen. Ñu nag yéen xam la moo ñu wutale? Ñun dañoo bëgg Sénégal, yéen ngeen bañ Sénégal kese. Ñun dañoo bëgg Sénégal, yéen ngeen bañ Sénégal, parce que bañ Sénégal mu ngi commencé ci benn affaire, mu ngi commencé ci ay leader yoo xam ne dañ leen a dénk, doxaluñ, ngeen dem làqatu seen ginnaaw ne da ngeen leen di tàccu. Pour lan? Pour lan? Pour lan? Pour lan? Opposition boo xam ne nee nañ ñoom seeni militant ñoom xam nga ci lan lañ yaakaar, làqatu ci ginnaaw ay caméra, saaga ay ndey, fen, manipuler. Mais doon mës a gis ñu toog dëggal seen bopp, taxaw nekk Sénégal wax lu concret. Man boog lu ma ñàkk fayda ñàkk fayda, lu ma waye di waye di waye di, 2021, 2022, 2023, 2024 ba 2025 maa ngi Sénégal fii toog di ko rëppatal. Maa ngi Macky Sall ci biir dëkk bi, maa ngi ma xoon dara lu mu wàq ma suul, jàkkaarloog moom la nëbbatuuma, di ko wan ne carrément li ngay def nii dinaa la ko wax, te bu xeex ak yow jotee dinaa génn xeex ak yow. Ba tey jii nii maa ngi nii toog kon ni di dëgg sama bopp. Mais ay nit ñoo xam ne faux compte, saaga ndey, def yëfi défaillant. Te dinaa la xamal benn affaire nag, man ko may saaga à distance nga may saaga.